Ñu ngi leen di gërëm, di leen jaajëfal, yéen mbokk yi seetaan chaîne Actualité TV. Ñuy am mbégte, contentement bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun. Way leen di like, way leen di partager, way leen di abonné ngir chaîne bi gën a jëm ak yéen ca kanam ak projet bi nga xamante ni bëgg nañ ko ànd ak yéen. Mu mel ni ki nga xamante ni moom mooy entraîneur l'équipe nationale bu Sénégal di Aliou Cissé publier na liste bi nga xamante ni ñoom la convoqué ci double confrontation bi nga xamante ni moom mooy am di qualification bu Coupe d'Afrique des Nations bi nga xamante ni moom la ñu war a amal fële ca Côte d'Ivoire 2023. Mu publier liste bi, ñu gis ci ay nouveau waaye gis ci ay manquement, ku ci mel ni ki nga xamante ni moom mooy Bouna Sarr. Liste bi nga xamante ni moom la publier: Edouard Mendy, Seyni Dieng, Alfred Gomis, Kalidou Koulibaly ak Saliou Ciss, Youssouf Sabali, Abdou Diallo, Pape Abdou Cissé ak Abdoulaye Seck, Fodé Ballo Touré ak Moustapha Dionkou, Moustapha Nam, Pape Gueye ak Idrissa Gana Gueye, Nampalys Mendy, Mamadou Loum Ndiaye, Pape Makhtar Sarr, Cheikhou Kouyaté, Sadio Mané, Keita Baldé ak Ismaïla Sarr, Habib Diallo, Iliman Ndiaye moom sax nouveau la, ndax amoon nañu yaakaar ni Aliou Cissé dana ko convoqué, waaye it ni ko nit ñi yaakaare woon noonu la daal di amee, ndax moom yàgg naa bëgg a jouer pour équipe nationale bu Sénégal, moom Iliman Ndiaye. Famara Diédhiou aussi ak Boulaye Dia ak ki nga xamante ni moom mooy Bamba Seck. Ñu gis ni ki nga xamante ni aussi moom mooy Bamba Dieng bokk ci, ndax dafa amee li nga xamante ni moom mooy blessure. Loolu mooy liste bi nga xamante ni ñoom la Aliou Cissé daal di convoqué ci double confrontation bi war a am di qualification li nga xamante ni moom mooy CAN 2023. Mbokk yi, woy leen di like, woy leen di abonné, ngeen joxe seen xalaat ci naka ngeen gisee liste bi ak ñi ci yokk ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo manqué, ku ci mel ni Bouna Sarr. Jaa ngeen jëf.